لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dellusiwaat nañ ci jotaay bi nga xam ne dañ ko baaxoo amal ci waxtu wi, di ci jàngalante ak nafarante li nga xam ne boroom xam-xam yi lislaam yi dañ ko bind ci lu aju ci alquranul karim, ci tafsir ko. Ñi nga xam ne duñ dañ yeete ci ne baatu tafsir baat la boo xam ne du caagi ne koo gis mu yoru ab téere di wax la ca nekk, kooka la muy def xikaayatu tafsir la tudd, maanaam day nettali ay boroomi xam-xam lu ñu wax ci ay ayaati alquran, di boroomi xam-xam yu wóoru ci biir lislaam bi la ñu wax, loola la ñuy nettali. Waaye tafsir moom, yow mi koy def yaa ngay sukkandikoo say jumtukaayu bopp, tiimal sa bopp alquranul karim, say juhóodi bopp ngay def ngir bana leeral nit ñi loola. Waaye loolu moom defe naa ne bareetut kuy def loolu ci ëpp ci ñi nga xam ne fi da nga leen di dégg ñu leen di jox turu kuy tafsir lañ, mooy kuy nett li loo xam ne ay mufassirun dañ ko wax. Loolu moo gën a bari ci jamono. Defe naa ba sootu bi ñu nekkoon doon ko jàngale, suñu borom subhanahu wa taala doon ko nett li ci alquran, su ma juumut li ci ëpp dem na. Waaye foofu dégg nañ ci ne lu itteeloon Yàlla la subhanahu wa taala, moom guerre boobu yi nga xam ne Yàlla da cay jaare ngir leeralaale jullit ñi fi ñu war a taxaw bu ëllëgee, ndax ci mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la leen mbooleem li leen dal dal. Kon dafa mel ne ki ñu ngi taxawoon ci ban aaya? Innama dalikum shaytaanu yuxawifu awliyaahu fala taxaafuhum wa xaafuun in kuntum muminin. Foofu la ñu taxawoon. Ñu war a tàmbalee ci kon tey ci wala yaxzunka alladina yusaari'uuna fil kufr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon ku xër lool ci mbindeef yi ko Yàlla yónni, daan góorgóorlu kem kàttanam ngir nit ñi gindeeku. Su nit ñi gindeeku wut da ci daan yëg njàqare, ndax xam na ku gindeeku wut la koy xaar ci am mbugal ci kanam boroomam ëllëg yawmal qiyaam. Mu xeroon lool ci mbindeef yi gindeeku, te fekk nag li muy doon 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 ab yonent mënta gindi ku dul koo xam ne sun boroom da koo bëgg a gindi, ku sun boroom bëgg a sànk kooku moom du ko mën a gindi. Lay tegtal ci loolu mooy Alquran nee na: in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil. Soo xeroon ci gindi leen ak loo ca xer-xer du tax sun boroom subhanahu wa taala muy gindi koo xam ne da koo réeral. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam xer gim xeroon ci jullit ñi, xer gim xeroon ci bindeef yi laay wax, taxoon na muy góorgóorlu lépp lum jàpp ne su ko defee mbaa mu wax ko ci li ko Yàlla digal danañ gindee ko, def na loolee. Suñ mas suñu gëmut dañ ko da ko daan naqari. Loolu ñëw na ci ayaat yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñàkk a gëmut ñi gëmut. Fa laallaka baaxiun nafsaka ala atharihim in lam yuminu bi hada alxadisi asafa fala tadhab nafsuka alayhim xasaraat. Loolu lépp inna Allaha alimu bima yasnaun day wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ak xer ci nit ñi gindeeku. Suñ boroom ne ko nag wala yuxzinka, bum la tiitloo, bul yëg xusnu, bul yëg njàqare. Wala yuxzinka, bum la jàqloo mbaa mu lay tiitloo, alladina ñii nga xam ne yusaari'uuna fil kufri, maanaa kéefër gi daa mel ne sax buñ cay dem dañ cay doxee tànk bu gaaw a gaaw, maanaa dañuy gaawantu ci jëfi kéefër. Waxtu wee ña nga nekk fee di jëw, waxtu wala ña ngay rambaaj, waxtu wala ña ngay rey nit, waxtu ne ma maanaam jëfi kéefër dafa mel ne ki doxuñ ci ndànk sax, dañ ci dox dox bu gaaw a gaaw. Alladina yusaari'uuna fil kufr, ngir la tax ñu ci dox dox bu gaaw mooy seen xemmemteef da caa jëm, seen xemmemteef daa jëm ci ak kéefar ba tax na ñoom duñ ca dox dox boo xam ne si bu yeex la, waaye dox bu gaaw lay doon. Loolu nag defe naa ne ci misaal mu gàtt, su fekkee ne daa am nit ku la romb fii di waaxu waaxu mu tàng lool ci waxtu guddi, te mu wóor la ne tëx la, ab tëx la, soo waxee ne ko moytul ci sa kanam na kàmbu sawar gu fi nekk du la dégg, te itam gumba la, tey ngay boroom xol boo xam ne fii xol bu ñeewante la, defe naa kooku lu mu gën di gaaw di gën di dem ngay sa yaram di gën di daw, lu mu gën di dem rek sa yaram di gën di daw, ndax xam nga fi nga xam ne fi la jëm. Tey doonte yor na ay jumtukaay yoo mën a waxee ak moom, waaye jumtukaay yooyu dafa baaxut. Lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasma'uuna biha ulaa'ika kal an'aam. Kon
Luñ gën di daw di jëm foofa rek ngay gën di am yow aw naqar ak mettit. Borom bi subhaanahu wa taala bu dee kooka nag xëy na bu dee day jàpp ne moom lu mu gën di gaaw rek maanaa loola gën ko arrangé te fekk du lool. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne ñooñu day mënuñoo lor Yàlla dara. Innahum lan yadurru llaha shay'a. Waaw, nguur gu dul nguuru Yàlla, ña nga xam ne ñooy doxal nguur ga, suñu xëyoon tey ci misaal sunu nguur gi nekk ci réew mi, sunu réew mi, état bi, suñu xëyoon ministère ba yor wàllu maanaam économie ne moom fas tey loxoom lañ koy sant mu ne du ko def, ba yor wàllu maanaam éducation moom tam fas tey loxoom ne lañ ko sant du ko def. Waaw, loolu ndax du lor maanaam jëmi rais bi, ndax du lor jëmi président bi? Ah kay, da koy lor bu baax a baax. Loolu dara warulu ko lu dul jëmmi président bi moom day jëmm joo xam ne maanaam dafa aajowoo jëm ci ñii, day liggéey boo xam ne dañ koo tegoon ci loxoom, mënu koo liggéey moom dong, mu jël ko séddalewaat ko ci ay nit, ba tax ñooñee bu fekkee ne lam leen sont defuñu ko, loola day feeñ ci ak nguuram. Bu dee borom bi subhaanahu wa taala nag, kenn ku ne ci nun daa yow yaa aajowoo jëm ci moom. Yaa ayyuha naasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwal ganiyul hamid. Suñu borom moom maanaam ñëpp a aajowoo jëm ci moom, ba tax koo xam ne lam la sant defoo ko itam, xanaa fas yéenee nuur ci ak kéefar du tax nga mën koo wàññi dara. Innahum lan yadurru llaha shay'a. An nakiratu fi siyaqi nafi yufidu al umum, day wane ne amul dara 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 loo xam ne war nañ ko mën a lor Yàlla ci nguuram bi, du dara. Kon nag bul jàpp mukk ne bu fekkee ne dañoo bàyyi lañ leen santoon nguuru Yàlla gi day daanu wala diine ji du dem. Fallahu nasirun diina, faw Yàlla dimbale diinam ji. Fallahu yuayidu rasulahu, faw Yàlla dimbale yonente bi alayhi salatu wasalaam. Yàlla dana wéyal mbiram mi ba mu egg, donte ñooñu bokk nañ ci moo ko bokkuñ ci. Daa am mbir moo xam ne si boo ko tàmbalee, bu dee doomu aadama ñim jàppoon ne ñoo koy doxal, ñooñu buñ ko doxul rek mbir ma day échec. Nee naa ko kat ab ponk bu rëy da caa bàyyi. Waaye inna Allaha baalighun amru, Yàlla moom mbiram moo xam Sàmba jàpp na ci, moo xam Demba jàpp ci, lu ci mën a xew itam, maanaa loolu ñu naan bëri gu mu nekk ci am mbartal la maanaa. Waaw, moom day dem rek, jërut kenn di ci jéem a di ca jéem dara. Buñ ko bàyyee itam teewut, maanaam min tabiatu mbartal mi ci wax moom mooy moo koy demal. Ni mbartal mi bindoo mooy tax loola du fa taxaw, du fa tag, day dem. Diine ji daa am nu ci suñu borom def loo xam ne si Yàlla ci boppam bo moo xam gaa ñi jàpp nañ ci, moo xam jàppuñ ci, moom moo koy eggale. Yuriduuna ay yutfi'u nuura Allahi bi afwaahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nuura. Te loolu defe naa leer na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne suñu digganteeg moom ak a sori. 2000 at yi de topp na, 2000 at yi tuutee ko manqué, 1000 at yi topp na, 2000 at yi tuutee ko manqué. Ah, ànd ak loolu lépp fi mu ne maanaam li mu indi woon mi ngi nii agsi ci noonu, dara manqué wu ci. Waaw, li mu indi woon mi ngi nii suñu loxo, alquran minal jinnati ba minal baqara ba keroog yàgg naas, dara manqué wu ci, dara manqué wu ci, lépp a ngi nii. Loola nag defe naa ko wane ginnaaw saytooti say mbir dana la jafe, saytooti say mbir dana la jafe. Kon sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi bàyyee diine ji itam, suñu borom moo wëlbati ko di ko eggaleel boppam. Yàlla moo jël diine ji di ko eggaleel boppam. Kon ñooñu ñàkk gi ñàkk gëm suñu borom du wàññi dara Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag bu leen faale. Kon ku ñu lor, waaw, bu ñu lorul Yàlla moom ku ñu lor? Xanaa seen bopp. Moom koy benn nga lor Yàlla mbaa nga lor sa bopp, benn nga lor Yàlla wala nga lor sa bopp. Kon bu ñu ne loruñu Yàlla dara, moom sikk nekkatul ci ne kon seen bopp la ñuy lor. Lu tax la tax ñu lor seen bopp? Ndaxte ñoom fawwatu ala anfusihim al iman. Ngëm Yàlla ni mu amee solo, ni ngëm Yàlla ni mu amee solo, nga ni mu amee solo, nga xam ne maanaam mooy sabab bi ngay mën a jaare ba dugg yowmal qiyaam, ba dugg àjjana, ñoom faatal nañ ko ci seen bopp ba amuñu ko. Kon ñoom ña ngay lor seen bopp. Niki noonu itam ña ngay lor seen bopp ci ëllëg yowmal qiyaam. Képp koo xam ne nekkoo woon di jaamu sa borom, fa nga jëm xamis na ko. Innal abraara la fi naimin wa innal fujaara la fi jahim, leer nañ. Fa minhum shaqiyun wa said, fa ama alladina shaqu fa fi nnaar lahum fiha zafiru wa shahiq xaalidina fiha ma damat samawatu wal ard illa ma shaa rabbuk inna rabbaka faalu lima yurid. Wa ama alladina suidu, riwayatu Xafs laay wax, fa fi janna xaalidina fiha ma damat samawatu wal ard illa ma shaa rabbuk ataan gayra majzuz. Kon loolu moom leer na.
Ni ki noonu doyadi guñ doyadi ci Yàlla, Yàlla ñàkk gim leen ñàkkal solo moo tax maanaa bëggu leen a jox ab cër. Mag mu baax daraan wax lu am solo loo xam ne fii palaasam la, nee na ku Yàlla bëggut a fay du la liggéeyloo. Saxiix, ku Yàlla bëggut a fay du ko liggéeyloo dara. Xam nga tey jii bu ma fekkee mbooloo mi toog, ma fepp ci kii ne ko kaay defal ma fii ab liggéey, kaay gasal ma fii am pax, mu gas ba pare, ci biir mbooloo mi laa ko tànn de, mu gas ba noppi ma daal di yëkkati 2000 teg ci loxoom. Sañu leen ko, ndax lu tax liggéeyloo ma leen? Est-ce que war ngeen maanaam lu tax liggéeyloo woonu? Sama liggéey la, may tànn ñi ma neex ma boole leen. Moo tax benn waaye ba mu ne waaw in ka araayta in mana anil huda wa awradani rada. Waaw, bu ma Yàlla maanaa njub googu may dégg nga xam ne ku ci jaar dem aljana, waaw bu ma bëggee jàpp ci njub gi saa borom ne ma doo ci jàpp nag, daan may tàbbal ci alkande. Waa ji ne ko in kaana al huda lahu fa lahu an yu'tihi man yasha. Njub googu nga wax bu fekkee Yàllaa ko moom, ku ko neex la koy jox. Su fekkoon ne nag njub googu yow yaa ko moom, kon in manaahu faqad asa. Bu fekkoon ne sa njub la, bu la ko Yàlla joxul moom lam def ñaaw na, waaye gannaaw ak njubam la moom ku ko neex la koy jox. Ku taxawoon fii rek daal di lamb ci poos bi fii ñu toog, ku ko ci neex la koy jox. Kon njub gi moom maanaam laysa alayka hudaahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kon loolu leer na, innahum la yadurru la shay'a. Waaw, kon nu Yàlla bëgg jëflante ñoom mooy yuridu llahu allaa yaj'ala lahum hazan fil axira. Yàlla ci boppam moo bëgg bañ leen a joxub cër yawmal xiyaam. Sa borom ci boppam moo bëgg ñooñe bu ñu ñëwee xam ne fa mu cër. Yuridu llahu, Yàlla moo nam mu allaa yaj'ala lahum hazan, bañ leen a defal ab cër fil axira. Loolu moo tax mu seetaan leen fii ci àddina. Neewoon naa bu Yàlla seetaan nit ki faaw kooku day sànq, ndax nit ki heure bu ne fi kulli lahzatin xaraka bu ne dafa aajowoo Yàlla. Waxtu ba ci ngëm Yàlla gii nga xam ne insha allahu taala mën naa am kenn ku ne yaa ngay wax ne yaa ngi ko yor fii mu ne dafa laaj ngay ñaan sa borom mu saxal la ci, ndax gendeeku bu ne nga génn ci lu yomb la. Ndax fi mu toll nii xalbu insaan, nit ki xolam dafa nekk ci loxol Yàlla subhanahu wa taala, nu ko neex la koy wëlbatee. Moo tax nit ki di war di ñaan waxtu ne suñu borom di ko saxal ci ak njub. Kenn nekk ci njub jàpp ne fi mu ne njub bi nga nekk maanaam ak xalaas jeex na. Ba bis bu set waxtu wu ne del ñaan Yàlla mu gindi la, di la gën a xam xamal yi nga xam ne maanaam boo ko gënoon a xam mu gën a baax ci yow te yow xamoo ko. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kenn ci ñun xamul. Nit ki fi mu toll nii ay masaalix yi boppam sax xamul. Xam nga kii yëngatu fii tey liggéey bi lu mat 10 at mënta am dara, benn bis xelam ne lopp ci benn barab mu dem fa rek liggéey fa mel na at am fa maanaa lu bëri lool. Kooku 10 at yi jàll maanaam bu ko wóoroon ne mel na at mi moo am fële, bu ko loolu bu ko wóoroon kon 10 at yi moom du ko fi jaar, du ko fi jaar, man du ci sonn. Moo loolu damaa jublu wax ne al insaan laa yaarifu maslahata nafsihi, sa maslaha bopp doo nga xamoo ko, li baax ci yow, li nga xam ne maanaam soo ci jaaree say mbir defaru, loolu doomu aadama ci boppam léeg-léeg mu lënt ko. Wallahu yaalamu wa antum laa taalamun. Kon loolu moo tax nit ki war di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu war koo génne ci waxtu ne. Kon ñooñu doyadi giñ doyadi ci Yàlla ak Yàlla bëgg gi mu bëgg bañ leen a jox dara ëllëg yawmal xiyaam moo tax mu gàcceel leen ba tax tawfeexalu leen. Newoon naa maanaa loolu yi ñuy wax tawfeex bu ko Yàlla daggee ci jaam bi rek jaam bi day daal di sànku. Moo tax yonente yi sax tawfiq boobu nekkul ci seen loxo. Loolu kat du samay wax, alquran ko wax. Yonente Yàlla Shuaybu nee na wa ma tawfiqi illa billah. Waaw, an nakiratu fi al istisna ba'da nafi la. Ñëpp xam nañ ko ci làkku arab, ñëpp xam nañ ko ci wàllu balaaga. Al istisna ba'da nafi mooy sama tawfiq nekkut fenn fenn fu dul Yàlla. Kon Yàlla rek moo mën a tawfiqal doomu aadama ngir mu mën a tegu ci siraata mustaqim. Yàlla na ci teg ñun ñëpp. Yuridu llahu an laa yaj'ala lahum hazan fi l axira. Waaw, bu fekkee ne Yàlla daa namm keneen namm, ndax nammeelu Yàlla nammeelu keneen mën na koo not? Mënta nekk. Yonente yi sikki nekkul ci ñoom dañoo ñëwoon bëgg lool nit ñi gindeeku. Waaye gis nga li ñuy tuddee al iradatu shar'iyya, muy nammeel gii nga xam ne moom lañ bëgg ci sharia, su fekkee ne daa fiiroog al iradatul qadariya, al iradatul qadariya da koy not, ndax moo ko ëpp doole. Ci misaal, Yonent Yàlla Nuux bañ ne ko yaa Nuuxu qad jaadaltana fa aktharta jidaalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-saadiqin. Qaala innama ya'tikum bihi llahu in shaa wa ma antum bi mu'jizin. Aay ba mu ca teg mooy firi lii ma wax. Wala yanfa'ukum nusxi, du leen jëriñ mukk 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 sama laabiire. In aradtu an ansaxa lakum, même bu ma leen bëggoon a laabiire, sama laabiire ga du leen jëriñ. In kaana allahu yuridu an yughwiyakum, su fekkee ne Yàlla moom la bëgg mooy bewloo leen, kon dafa mel ni ki iraadati mënta jàmmaarloog iradatullahi taala. In kaana allahu yuridu an yughwiyakum, faaw da ngeen di bew. Mu teg ci lu am solo mooy huwa rabbukum, dama ëpp sañ-sañ ci yéen ndax mooy seen borom nag, wa ilayhi turja'un. Kon su fekkee ne dañoo wax ne yuridu llahu an laa yaj'ala lahum hazzan fil axira, Yàlla ci boppam bis bu mujj bële daa bëgg ñii buñ fay ñëw duñ fa indaale dara, xott bool lañ fay indi. Kër gu mujj gee sama borom daa bëgg ñii buñ fay ñëw xott bool lañ fay indi. Kon loo leen bëgg a defal seen boor bi dañuy lànk. Gannaaw moom Yàlla li bëgg mooy ñu indi fa xottu bool, saa boo ne leen kaay leen ma def leen seen bool duñu lànk, ndax noonu la ko sama borom bëggee. Léegi li nga ci dégg mooy gannaaw léegi Yàlla daa bëgg ñu bañ a amub cër yowmal qiyaam, kon sikki nekkul ci ne dees na leen fa duma. Kon bu waxutoon aaya bi ci sës itam ñu war a ko xam. Aaya bi ci sës day firi rek li nga xam ne si moom lañ doon wax, mooy yuridullahu an laa yaj'ala lahum hazzan fil axira, day wane ne kon dañ leen fay duma rek. Loolu la aaya bi leeralaat muy walahum adabun alim, maanaa ñooña danañu am mbugal moo xam ne mu méttee métti la. Walahum adabun azim, mbugal moo xam ne fii maanaa mu rëy lay doon, mbugal mu rëy rëy, mbugalum borom bi subhanahu wa taala mu rëy. Kon borom bi subhanahu wa taala dafa mel ni ci tooñut kenn, kum seetaan rek nag da nga sànk, waaye tooñut kenn. Xam nga sunu borom subhanahu wa taala xam ne ñii duñ mën a sell mukk, duñ mën a nangu ak njub ngir seeni axlaaq moo yàqu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala tawfeexalewu leen li nga xam ne mooy ak njub. Ginnaaw bi Yàlla yemut foofu wax ne ñi nga xam ne ñoom dañoo fekk ca marché ba kéefar guy jaay, ñu lal ko di ko jaay, ñu gis fa ngëm Yàlla di jaay, ñu yor seen njëg dem jënd kéefar bàyyi ngëm Yàlla. Marché ba lañ fekk ñu lal fa, maanaam Iblis lal na fa ay bagaasam yépp, boo ci laal rek kéefar la, boo ci laal rek kéefar la. Waaye fekk nañ fa itam yonente yi ña ngi fa lal seeni bagaas, boo ci laal ñuub la. Ñoom ñi ngeeg seen njëg gan, ñi ngeeg seen xel mu rafet, ñi ngeeg seen xel mu rafet. Xel mu rafet moom yi moo di ak njub, mooy njëg. Ñu dem jënd bagage ya nga xam ne moom la Iblis tiim. Kon ñoom dañoo jënd al kufru ala al iman. Inna alladina staraw al kufra bil iman, mooy ñi nga xam dañoo tànn ak kéefar ci ak ngëm Yàlla, maanaam am xemmemtee bu rëy ci ak kéefar, comme xemmemteefu ki nga xam ne day waaj jënd dara ni muy joxee njëg ngir maanaam jël sila bi, muy bu ngir jël marchandise mi. Inna alladina staraw al kufra bil iman, maanaam iman ñoom dafa mel ni que moom lañ joxe pour jël kufr. Ñooñu ba tey itam la yadurullah shay'a, ñooñu ba tey maanaam mënuñoo lor Yàlla dara. Kon buñ mënta lor Yàlla dara mooy dañuy lor seen bopp. Wa lahum adabun alim, ba tey mbugal mu méttee métti. Suñu borom nee na mbugal mu métti mu ne xam nga ne moom mbugal saa bu méttee daa nekk azim rek. Waaw, mbugal su méttee nekk azim, dégg nga, mbugal bu nekkee azim nekk alim, bu nekkee alim nekk azim. Saa bu mbugal rëyee faw mu métti, saa bu mbugal méttee daa rëy. Kon mi ngi noonu. Ñooñu nan la ñuy lore Yàlla subhaanahu wa taala te fekk ngëm Yàlla gi nga xam ne moo ëpp solo ñu dëdd ko wan ko ginnaaw, fekk maanaa kéefar mu gën a leen Yàlla subhaanahu wa taala, te suñ boroom nekk koo xam ne ganiyun anhum, maanaam soxlaalu leen dara. Kon suñ boroom Wutal na diineem ji ay jaam ñu baax, ay nit ñu baax, ñenn ñi ay anbiyaaw la, ñenn ñi ay awliyaaw lañ, ñoo xam ne moo leen tànnal boppam pour ñu dimbaleel ko diineem ji. Kon nag keneen ku ko gëm, ku ko gëm, ku ko gëmul, nun suñu yoon nekku ci. Qul aminu bihi aw la tu'minu inna alladina utul ilma min qabli ida yutla alayhim yaxiruuna lil asqaali sujjada. Aay boobi ñu waxoon léegi ci ginnaaw, ay aayaat yu ñëw ci alquran nuuru ko bari na lool. Ay aayaat yu ñëw ci alquran nuru aaya boobu ñu doon wax, loola bari na lool. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala yaxsabanna alladina kafaru, wala yaxsabanna bu mu jort, alladina ña nga xam ne kafaru dañoo yor melokaanu kufru, maanaam sifatul kufru dafa nekk ci ñoom. Ñooñu buñ jort mukk mukk ne annama numli lahum, maanaam nii ñu leen di bay bayale, xayrun li anfusihim, daa gën ci seen bopp. Buñ ko foog mukk. Annama numli lahum, nii ñu leen di bay bayale, buñ foog ne xayrun li anfusihim moo gën ci seen bopp. Déedéet. Innama numli lahum, dañ leen di bay bayal, li yasdaadu isman, ngir ñuy gën di dolleeku bakkaar. Wa lahum adabun muhin. Yooyu adab yi tegaloo nañu fii lool. Mbugal moo xam ne mu leen di doyadil mi ngi leen di xaar, muhin. Te nag ku Yàlla doyadil, wa man yuhinillaahu fama lahu min mukrim, kenn mënu ko taral. Kon bàyyi gi suñ borom subhanahu wa taala di bàyyi ñi nga xam ne dañooy nuur ci kéefër, saa buñ xëyee def benn jëf boo xam ne da nga naan lii de xanaa duñ ko defaat, wala xanaa mbon fii la mën a yem, ñu xëyee defaat beneen boo xam ne mooy gën a kawe bu njëkk ba. Nga ne ah waa sama borom moom li mu leen di seetaane nii rek, maanaam wàcc wun mbugal. Loolu ngir seeni bakkaar, ngir maanaam seenu lay gën a dëgër fa Yàlla, ngir seeni bakkaar di gën di dolleeku ba ëllëg yawmal qiyaama, maanaam bu ñu fay ñëw dañ fay indaale maanaam ay jali bakkaar. Kon maanaam bàyyi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci xadis bu wér, mu wax ne suñ borom subhaanahu wa taala day bàyyi ab saay-saay mbaab kàccoor di ko seetaan, waaye bis bu demee ba téye ko rek, kooka dana xam ne téye nañ ko. Wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Wa hiya zalima, wa hiya zalima. Jumla ji jumlay xaal la. Saa boo xamee ne suñ borom nee na nikk ab dëkk, mooy waa dëkk ba. Saa bu saa borom ne nikk ab waa dëkk te fekk wa hiya zalima, gis nga lépp ñu ko askanale ci dëkk bi. Wa hiya zalima, jumla bi damir baa ngi dellu ci xariya bi. Ida axada alqura bi ngi dellu ci qura boobu, waaye waa dëkk bi lañuy wax. Te fekk waa dëkk bi jamono biñ leen di jàpp dañoo fekk booba dañoo tooñ. Foofee nag la maanaam mbugal mi mettee. Ndax lu tax? Kon liñ ci dégg wa hiya zalima, loo ciy déggee mooy ndeke dëkk bi bu fekkee ne nekkuñu ay zalimun, xanaa nekk ay muslixuun, waxuma sax ñu nekk ay saalixuun, waaye ay muslixuun laa bëgg wax. Kon moom sax borom du leen duma. Wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslixuun. Feeg waa dëkk baa ngay islaax, waxuñu wa ahluha saalixuun bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk benn xadis, nee na malaayika yi suñu borom da leen a yebal ci dëkk, na leen bu ngeen demee ngeen taal ko, ngeen mbugal waa dëkk ba. Ñu ne ko ah, nit ku baax am kuñ ko ba ku baax kuñ ko tudd, ne ko maanaam ma nga fa dem, mu ne fa bihi fabda bihi, tàmbaleel ci moom, tàmbaleel ci moom. Kon wa ahluha saalihun déedéet, wa ahluha muslihun. Aïcha radiyallahu anha nee na yéen sallallahu anuhlaku wa fiina saalihun, waa nun ndax def nanu alak te fekk ñu baax ñaa ngi suñ biir? Mu ne ko naam, ida amal xabar, saabu lu bon tasaaroo kay maanaam faaw woonu mbugal leen te fekk gaaña ngi ci biir. Léeg-léeg lu rëy rëy dalaate loo xam ne fii dana naqaree di lool. Lu mel noonu borom bi subhanahu wa taala aaya bu mel nii wax na ko ci yeneen bara wax ne ayaxsabuuna annama numidduhum bihi min maalin wa baniina nusaari'u lahum fil xayraat bal laa yash'uruun. Ndax dañoo jort ne li nga xam ne moom lañ leen di tëbb fii ci àddina muy alal wala ay doom, loolee dañ ciy jaare pour maanaa dañ cay gaawe pour ci xayraat, maanaam defe nañ ne loola ci la nit ki jaare ba mën a ay yoom di gën di dooleeku. Mu ne déedéet, nit ñu foog loolu yëguñu li xew. Alladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun, alladina hum bi ayati rabbihim yuminun, alladina hum bi rabbihim la yushrikun, Walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabiqun. Ci beneen barab su borom subhanahu wa taala ne bàyyi ma man Yàlla ak képp koo xam ne daa weddi alquran ji, danaa leen jay ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi alquran ji ci jamono boo xam ne ñoom yëguñu ne dañ leen di jay. Fadarni wa man yukadibu bi hada alxadis sanastadrijuhum min xaytu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ku Yàlla bëgg a fexeel wala ku Yàlla doon fexeel rek fexe ma joyut moom loolu amul. Ku Yàlla fexeel rek fexe ma dana joy. Ci beneen barab wala tujibka amwaluhum wa awlaaduhum innama yuridu allahu an yuadibahum biha fi dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Seen alal yi bu mu la yee mukk, seen doom yi bu mu la yee mukk, sun boroom da cee bëgg a jaare ngir mën leen duma fii ci àddina. Te mooy seen doom yi ñenn ñi di dugg ci lislaam ci lu dul ñu cay man dara, boo ëllëgee yawmal qiyaama itam ñu toroxal leen. Kon loolu itam mat naa bàyyi xel. Su fekkee ne tey dañoo nekk ci jamono joo xam ne fi maanaam kéefar gi daa tasaaroo lool, léeg-léeg ñu dal ci kaw Iraq rey fa lu mat 1000 léegi ci tasbaaru tey ji, buñ ne xanaa ñii moom liñ rey mosuñu koo rey de, ah taarix de mos a nettali xanaa lim bu toll nii. Ci timis ga jot maanaam ñu am 2000, ñu xëyeeti ñu am 3000 di wéy rek ba mujj da ngay mujj jaaxle de waa xanaa sama borom da leen di seetaan, seetaanu leen de. Innama numli lahum li yasdaadu isman, daa leen di imla di leen bay bayal ni ma ko waxee ci wolof. Yow def sa gone gi da nga koo bay bayal, loolu da nga ko dégg, waaye tegtaloo ne da nga koo bëgg a bàyyi mu dem, daa am loo koy xaare. Saa boo xamee ne mbugalum Yàlla mi ñëw na, su boobaa ci la ñuy xam ne suñu boroom fàttiwutoon kenn. Gisoo la mu wax ci suratul Kahf, wa rabbuka alxafuuru du rahma, sa boroom alxafuur la, maanaam ku bari njéggal la, du rahma boroom yërmaane la. Law yuaaxiduhum bima kasabu la ajjala lahum al azab. Bu fekkoon ne da leen di jàppe ñoom nit ñi li ñuy fàggu fii ci bàkkaar, kon mbugal mi léegi mu ñëw léegi, maanaam du xaar yawmal qiyaam. Waaye bal lahu maw'id la yajidu min dunihi maw'ila. Sun borom subhanahu wa taala nii mu yilife nguur gi nga xam ne maanaam lu waay def lu mu rëy rëy du tax mbugalum yow ñu ne nañ ko waxoon naa ne maanaam yawmal qiyaam ba waxtu sàngam la, waaye nañ ko far bàyyi parce que am na ñoo xam ne ci moom bàyyi ba ñu taxawal ko tey. Loolu bu koy nit yilifoon faw ñu taxawal ko tey. Waaye bal lahu maw'id, bal lahu maw'id lan yajidu min dunihi maw'ila. Kon bis boobee nga xam ne buñ ñëwee bis boobee alquran naan dalika yawmun majmuun lahu nnaas wa dalika yawmun mashhur wa ma nuaxiruhu illa li ajalin ma'dud. Daa am ajal ma'dud rek boo xam ne fi moo tax maanaam ñëwut. Feneen mu ne wa yastaajiluunaka bil azab walaw laa ajalun musamma la jaahum al azab. Waxtu wu ne ñëw na mbugal mi ñëw, na mbugal mi ñëw, na mbugal mi ñëw, bu fekk amtir alayna fa amtir alayna xijaara min as-sama, na taw na tawi doj. Waxtu wu ne ñëw la koy wax na mbugal mi ñëw. Wa yastaajiluunaka bil azab cay walaw laa ajalun musamman day la jaahum al azab. Waaye nag ajal musamman baa tax léeg-léeg mu ne walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne leen lii ngeen di sàkku ci man muy na mbugal mi ñëw, bu nekkoon saay loxo ñëw na bu yàgg. Qul law anna indi ma tastaajiluuna bihi la qudiya al amru bayni wa baynakum. Kon jeex na bu yàgg. Yonent Yàlla nu wax bañ ne ko na mbugal mi ñëw, mu ne innama yaatikum bihi llah, mbokk yi balaa ko indi insha, te itam mi ngi ko acc coobare tewu leen ko de, wa ma antum bi mu'jizin. Kon daa am waxtu rek waxaan si bu ñëwee insha allahu taala ku ci amoon fa kenn kon dana jot wàllam. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne maa kaana allahu liyadara almuminina ala ma antum alayhi xatta yamiza alxabisa min altayib. Borom bi subhanahu wa taala nee na Yàlla nekkul ci xikmaam muy bàyyi ñi gëm Yàlla ci nii ñu nekk rek jaxasoo bi, maanaam ñee nee nañ ay mu'minoona leen, yow loo doon mu ne man mu'min la, kii loo doon mu ne man mu'min la, koy laaj naan ko loo doon mu naan man munafiq la, déedéet, loo doon mu'min daa du wax mukk munafiq la, loo doon mu naan la zindiq, déedéet. Waaw léegi ixtilaat boobu du ma ko bàyyi noonu muy wéy de, faw ma indi loo xam ne ka doon wax naan mu'min la du jar sax mu naan munafiq la, waaye noonu danañ xam ne munafiq la.
Kon maa kaana Allahu, Yàlla nekkul li yadara al muminina, ngir bàyyi ñi gëm Yàlla, ala ma antum alayhi, ci nii ñu nekk nii. Koo ci laaj mu ne moom gëm na Yàlla, nga xam ne ak ràññee ko amul, ndax ci tax mënoo xool nit naan ko maanaam yow gëmoo Yàlla. Fu Yàlla jëm ak noonu, xatta yamiza al xabiisa min at-tayyib, danañ dem ba xabiis mooy la bon dana ràññee ko min at-tayyib, da nga xam ne lii xabiis la, lii tayyib. Te loolu xefeeñ na ci xaswa bi mbokk yi, ba ñu nekkee biir Madina kay, Abdullah ibn Ubay ak ñam jiite woon ñooña, bu fekkoon ne du xaswatu Uhud kenn du xam fa xam luñ doon. Waaye bañ demee ba ca yoon wa, moom moo njëkk a wax ne day dëpp, am fukk 300 nit ànd ak moom dëpp. Léegi kay léegi hunaka alamat qawiya tadullu ala anna haula alladina tabi'u hadha al-aduw al-la'in munafiqun. Kon léegi am nañ ci ay profil leer nañu moom, ndax daa bokk ci melokaani naafiq yi mooy dañoo ñëwutub guerre. Wala yatuuna al ba'sa illa qalila. Ba's boobu mooy guerre. Bu ñu sañoon sax guerre bi maanaam buy tàng jër, maanaam ma ngi leen fekk ci kaw yi, nga xam dañ naan lu xew nu mu demee di laaj, man duñ bëgg mu fekk leen ci biir dëkk. Yawadduuna law annahum baadu fil a'rab yasaluuna an anbaikum, ñoom day walaw kaanu fiikum ma qaatalu illa qalila. Ñoom bu Yàlla defoon nekkuñ ca kaw ga ñëw itam kazalika ma qaatalu illa qalila. Kon naafeq yi faw suñ borom indi loo xam ne danañ ci mën a xam maanaam ñan ñooy munaafiq yi. Ñaareel bi itam nag, maanaam suñ borom bëgg noo bàyyi nii nuy wéy, doo mën a xam ba xam kii munaafiq la, doo mën a xam ba xam itam kii ab jullit la dëgg-dëgg. Waaye itam nekkul ci xikma bi Yàlla mu yëral jaam ñi xëybu bi nga xam ne maanaa moom moo ko xam. Ma kaana Allahu li yutliakum ala alxayb. Laam yooyu defe naa ñun ñëpp xam nañ ko, wa kullu laamin qablahu ma kaana aw lam yakun fa lil juxuudi baana. Laam gi laamu juxuud la. Kon Yàlla subhanahu wa taala ba tey nekkul ci xikma mu yëral jaam ñi xaybu bi nga xam ne nee na moom dong moo ko xam, xanaa ñam ko xamal ñu di ay yonent. Aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Kon Yàlla subhanahu wa taala du bàyyi jaam ñi noonu ñu jaxasoo te xàmmee woo leen, waaye itam bokk na ci xikmaam mooy du leen xamal kumpaam googee. Kon xikmaam lim laaj mooy mu nattu jaam ñi, fitnaal leen ba bu fitna ji tàngee ki ci doonub jullit. Defe naa Bilaal moom ba fitna ja tàngee xam nañ ba xam ku mu doon moom. Ahad ahad, laa yaqulu hada illa muminun sadiqun fi imani. Waaye am ñoo xam ne bu maanaam mbugal mi sax muqaddimaat yi bu tàmbalee ñëw ñoom ñu del di ginnaaw muqaddimaat yi mbugal mi bu ñëwee ñu balaa bi ñu ñoom ñu del du muqaddimaat rek laa wax. Te kat loolu Yàllaa ko wax, suñ borom nee na maanaa ñooñu noonu bu fekkoon ne dañ leen a fekk ci biir dëkk bañ dëkk, maanaam biir Madina, bu fekkoon ne ay gars yi dañoo jekki-jekki ne saraax biir Madina, jaar ci côté Madina yi, daa di ak ne leen aywa bàyyi leen lislaam, aywa bàyyi leen lislaam yi jël ñu bàyyi lislaam. Walaw duxilat alayhim min aqtaariha summa su'ilu lfitnata la atawha. Duñ xaar sax, wa maa talabasu biha illa yasira, mën nañoo toog tuuti waaye day bu kii rek ñëw. Kon bokk na ci xikma bi Yàlla mooy mu bañ a feeñalal jaamam ñi li nga xam ne mooy kumpa googee, waaye day indi ay jumtukaay yoo xam ne ci lañ mën a xàmmee ban moo ci baax ak bi ci baaxul. Léeg-léeg sax nga di ko def ci këriñ mbokk yi, këriñ nga jënd ko maanaa jënd ci 20 dërëmi këriñ, maanaa di boyal jël lépp sotti mu tax, waaye léeg-léeg dangay jekk-jekk rek benn maanaa saxar su bëree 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 bëri di ca génn, ngay la ngay lu ñor bi fu mu fi toll ba tolloo ak moom génn sànni. Loolu njëkk ngay boyal xamoo ko woon, da ngaa boyal ba mu tàkk ba pare am ci boo xam ne xam nga ne lii maa liñ soxla ci këriñ mënu ko yëmu ci, waaye day lor nit ñi. Kon doonte këriñ boobu bokk bàyyi mu tàkk, waaye li ci nekk ci lor daa bëri, kon du dem, na génn dem. Law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabaalan. Même loolu sax suñu borom da ko xam ci naafiq yi, même buñ demoon te guerre ba fi mu toll nii dañuy esegal jullit ñi. Moo tax moom uqudu ma alqaidin rek, kariha.
Allahu bi'athahum fa sabbatahum wa qila iq'udu ma'a al-qa'idin. Wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaybi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha. Yàlla yi day yebal wala day tànn ay ndaw, digal leen ñu war leen a topp. Yàlla day tànn, walakin Allah, waaye Yàlla ci boppam, yajtabi, al ijtibaa wa al istifaa ñoo bokk benn maanaam, mooy day tànn. Walakin Allah yajtabi min rusulihi, ci ay ndawam, man yasha. Su ko defee ñooña daanaka ci la ñuy gën a mën a xàmmee, ndax ñooñu bu ñu ñëwee suñu borom day digal ñépp ne leen topp leen ñii, topp leen ñii, topp leen ñii. Su ko defee nit ñi bu baax dañuy daal di séddli ko ci niñ leen di toppee xismay ni am ñoo xam ne mutii'un la ñuy doon, am ñoo xam ne ay aasin lañ doon. Maanaam ay ñoo xam ne ay toppkat la ñuy doon, dañuy topp yonente yi lañ leen digal, am ñoo xam ne fii ay moykat Yàlla lañ doon, am ñoo xam ne ay mu'minuun lañ doon, am ñoo xam ne ay munaafiqun lañ doon. Maanaam ñee dañuy gëm Yàlla, ñee nekk ay naafiq, ñee nekk ay muslimun, ñee nekk ay kaafiruun. Ngir suñu borom mën a jaare ci loolu ba maanaam li ñuy wax sawaab muy yool bi ñu mën a xam fu mu dëkk, ñu xam fu muy dëkk nun, waaye suñu borom moo xamoon yool bi fu muy dëkk, ni ñu ko leeraloon ci aaya yi fi jiitu woon. Mbokk mi, léegi maa ngi koy junj benn aaya bu benn borom xam-xam bu am solo wax. Nee na def naa tuddoon naa ko, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Yàlla malaayika am yi am na ci ay rusul, am na ci ay rusul, Jibril ci rusul yi la bokk. Ma nazala bihi ruhul amin ala qalbika li takuna min almundirin. Ndaw la ci biir ndaw yi malaayika yi. Ndaw yooyee ci biir malaayika yi dañ cay tànn ñañ cay tànn, yabal leen ci ndaw yi ci nit ñi. Ñi Yàlla bëgg a yónni ci nit ñi, day tànn ca ñami yónni ca malaayika yi, ñu ñëw jox ñi ñuy yónni ci nit ñi, ñi ñu jox ñi ñu yónni ci nit ñi, maanaam wax ak nit ñi. Xam nga malaayika moom du ñëw di wax ne seen borom nee na. Malaayika du ñëw mukk naan seen borom nee na, ndax malaayika maanaa tabiaam ak tabiatu insaan dañoo bokkul. Nit ki ni ñu ko mooñee ak ni ñu ko bindee, ñoom ñaar bokkuñu, nu ñu composé. Tey ji bu fekkoon ne jinne dong moo taxaw fii ne maanaam sax damaa bëgg ngeen nangam rek, suba ñun ñëpp li muy wax du dara lañ ci dul xam, dara lañ ci dul xam. Ak li muy wax lu mu leer leer, gannaaw moom ni ko Yàlla bind la ñëwaale rek, dara lañ ci dul xam. Ndax ni ko Yàlla bindaale maanaam doomu aadama mënu koo support. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam firnde la ca ba mu gisee Jibril kay ci xaaru Xira, kenn ko Yàlla binde mu am 600 laaf, laaf mu ne benn laaf bu ne diggante asamaan suuf mu daj kap. Ba mu ñëwee kay maanaam am na lu xew, zammiluuni, zammiluuni xatta dahaba anhu rawu, ba tiit ma dem. Noonu la ko riwaay bay nii, xatta dahaba anhu rawu. Kon loolu saa borom du jël, maanaam Yàlla itam gannaaw Yàlla malaayikaam yi ñoo du ñëw di wax ak nit ñi, waxuma la ak Yàlla moom. Yàlla moom min uluwihi mooy du wàcc mukk naan ma wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursila rasulan fa yuxi bi idni ma yasha innahu alimun hakim. Boroom xam-xam boobu daa wax ne li uluwihi taala lam yuxaatibi albashara bi nafsihi wa li xikmatihi lam yatruki albashara yaishuuna sudan. Ci kawe gi Yàlla tax na Yàlla waccut di wax ak nit ñi ñuy dégg, waaye ci xikma bi Yàlla itam Yàlla bàyyiwul nit ñi ñuy dox noonu rek te kenn du leen digal, kenn du leen tere. Ayaxsabul insaan an yutraka suda. Loolu mooy saabu ñu yónni ay yonent ñu ñëw pour wax ak nit ñi. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Lu ci topp, fa aminu billahi wa rusulihi, na ngeen gëm Yàlla, gëmaale ay yonanteem. Moo ne ñi mu doon waxal de benn yonante nekkoon ci seen biir. Ñi mu doon waxal benn yonante moo nekkoon ci seen biir, muy kan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax ñu leen fa aminu billahi wa rusulihi? Alquran boo demee sourate Shu'ara da ngay fekk naan kazzabat qawmu nuuhin al mursalin. Waaye nit yi Nuuhin ni ñu weddee mursalin yëpp, te ñoom Nuux dong lañ weddi. Li anna man kazzaba rasulan wahidan yu'tabaru mukazziban li rusuli jami'an, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Loolu moo tax ngay gis ñu naan maanaam ñooñu dañoo weddi fa alquran lay fa kazzabu rusuli lay wax, fa kazzabu rusuli, wedd nañ saa yonent yëpp. Te moo ne benn yonent lay waloon ci ñoom, dafa fekk ne ku wedd benn yonent weddi nga yonent yëpp. Kon gëm leen Yàlla wa rusuli ak yonenteem.
Wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Soo xamee ne gëm ngeen seen borom, soo xamee ne am ngeen li ñuy wax taqwa, kon day am na yool bu rëy rëy boo xam ne mi ngi leen di xaar fa subhanahu wa taala. Kon defe naa ne ñaari melokaan ngi noonu yoo xam ne fi yu am solo lañ, mooy li ñuy tuddee al imaanu ak at taqwa. Al imaanu wa taqwa sax jëmm ji nga xam ne mi ngi ci moom, kooka la ñuy tuddee waliyullahi taala bi lisaani alquran. Alquran moo wax ne ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun, daal di firi alladina amanu wa kaanu yattaqun. Léeg-léeg itam nga maanaam boobu itam da mat naa tey, ndax léeg-léeg nga dégg ko naan la maanaam wali daal moom mooy lii rek, waaye iman darajaat, iman ay darajaat la, iman day rawante. Kenn ku ne mën ngaa am iman gu nekk ci, waaye kenn ku ne sa iman ni mu gën a dëgëre, iman yi tolluwuñ. Man tolluwuñ. Ci misaal rek, Ammaar ibn Yaasir ba dóor yee méttee, maanaam lañ ko sàkkoon ci moom li du ko wax. Bilaal ba dóor yee méttee, maanaam daa gën a naqaral ne ahad ahad. Iman darajaat ba tolluwuñ. Kon bul wax rek ne ku am iman am taqwa rek man loolu rek mooy wali, waaye xoolal lan iman googu nga xam ne ay darajaat la, yow nga góorgóorlu iman gi gën di yokk, di gën di dolleeku. Ndax fi mu toll nii, ndax sunu iman fi mu toll nii, fii mu toll nii, ndax mën naa supporter maanaam ñu taal ab sébu fii ci kàmb yi ba muy tàkk, ba picc sax bu ko tiimee daanu ci kawam, ñu xëcc par kenn ci noonu ne maanaam bàyyil Yàlla mbaa nga dugg ci biir. Na xool imaginer jamono boobu ba xam dana bàyyi wala du bàyyi. Est-ce que fi mu toll mi ngi yëg ci boppam lu koy wan ne bu boobaa moom day dugg ci, day xala dugg ci biir rek waaye du bàyyi, wala mi ngi xama de xaw a déng déng tuuti naan bu boobaa dafa mel ne xam naa boo moytuwul nang seetaat ko. Fahum fii raybihim yataraddadun, fahum fii raybihim yataraddadun. Loolu tamit naa seet imaan ay darajaat la, nit ñi tolloo wuñ ay darajaat ci wàllu imaan. Kon bu fekk mooy bu ngeen doonee awliyaullahi rek, ajrun azim. Alquran lu mat la, xoolal li mu wax, wa in tu'minu wa tattaqu. Su fekkee ne am ngeen imaan am taqwa, kon li nga xam ne mooy yoon bu rëy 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 mi ngi leen di xaar fil xayaati dunya wa fil axira. Loolu de xanaa mooy falakum ajrun azim ba tey. Dégg nga, lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira, la tabdila li kalimatillah, dalika huwa fawzul azim. Kon mi ngi noonu, wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum. Rik waay ñi nga xam ne dañuy nay ci li leen Yàlla jox, lu fi waa yor Yàlla la ko jox, xam nga ko, xam xamoo ko. Bima aataahum allahu wa ma lakum wa ma bikum min ni'matin fa min allah wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa asbaqa alaykum ni'amahu zahirata wa batina udkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru llahi yarzuqukum min as-samaa'i wal ard qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard. Xam naa lu Yàlla gën a fonk maanaa wërsëg man gisuma ko. Fabtaxu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Nee naa la wërsëg même bu fi benn wasila jaare sax wasila bi dañ koy tëb. Yonent Yàlla Muusa ba nga xamee ne ma ngay istisqa aw nitam di sàkku ci man di sàkku ci Yàlla mu may kom ndox, suñ boroom dane ko sa yat woowu fa qul nadrib bi asaaka alxajar. Kon yat wi sabab la ci maanaam lii waa ji ñëw ci rizq bi asaaka alxajar. Fanfajarat minhu isnata ashrata ayna qad alima kullu unaasin mashrabahum. Lu ci topp kulu washrabu min rizqillah, min rizqi Muusa, min rizqillah, wala ta'saw fil ardi mufsidin. Donte mooy moo dóor yat wi. Kon loolu itam alquran ku ko ciy seetantal da nga ko gis. Bum jortu ñi nga xam ne, bum jortu mukk ñi nga xam ne dañuy nay ci li leen Yàlla jox min fadlihi, li nga xam ne Yàlla leen ko jox min fadlihi. Nay googu ñu ciy nay buñ jàpp ne huwa xayran lahum. Xayran jooje ñaareelu maf'ulun bihi la, ñaareelu maf'ulun bihi la. Buñ jàpp mukk ne loola xayran lahum moo gën ci ñoom. Huwa jooje damiru fas la ñu fi jaaral rek la. Li am kay, li am Li am laa lay wax mooy bal huwa sharrun lahum, kon aw ay la ci ñoom. Ñaareel bi itam lii wane ne aw ay la ci ñoom firi na ko muy sa yutawaquuna maa baxilu bihi yawma alqiyaama. Bu ëllëgee yawma alqiyaama lañ doon nay dañ koy def ab tawqu, maanaam mu mel ne ndomba di jaan ju rëy mu wër leen comme ni ko sallallahu alayhi wasallam waxee, ba noppi naan leen ana kanzuk, man mii maay sa koom. Jaan joo xam ne shujaa aqra lay doon, lahu zabibataani, comme ni ñu xadis wér, ba noppi naan la ana kanzuk. Yonent bi waxee loolu ba noppi dane ku comme ci yaa nga jàng wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bimaa aataahum min fadli, loolu ab luy firndeel li ma wax la. Sa yutawaquuna maa baxilu bihi yawma alqiyaama. Bu dee fii ci àddina nag maanaam bu dee ci àddina nag moom maanaam loolu mën naa bañ a am, waaye yawmal qiyaama moom jullit bu ko gëm buñ la tiitloo ci loolu nga war a bañ a nay, nga war a bañ a nay. Nay ab jikko la bu baaxut, nay ab jikko la boo xam ne bu baaxut, ndax li tax muy jikko bu baaxut mooy day mel ne li ngay nay yaa ko moom, te li ngay nay moomoo ko. Wa aatuhu min maalillahi alladi aataakum wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafin. Mustaxlaf, istixlaaf, anta mustaxlaf mooy dañ maanaa mustaxlif bi mooy Yàlla, waaye mustaxlaf dañ laa wax ne la toogal fii di ma séddaleel, toogal fii di ma séddaleel. Wa fi amwalihim xaqun maalumun lissaili wal mahrum wa aati dal qurba xaqahu wal miskin wa ibni sabil wala tubadir. Xam nga ko naa la wala tubadir mooy moomoo ko, nga faggu sa alal ba mu bëri ñaa wala tubadir tabdira. Demal ci maanaam marché bi nga jàkkaaru naa ko bul pasar pasare sa alal ji, faw moom mu funki, ndax day yëg ni maanaam li nga koy wax naan ko bul ci pasar pasare moomoo ko. Waaye Yàlla miy wax ak nit ñi naan wala tubadir tabdira day wane ne moom moom alal ji, ndax nee naa la alal sa borom maanaam yilif gi mu ko yilif tax na ñi amuti xel sax nee na bu ko kenn, bu leen kenn jox alal, wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaama. Kon nay day melokaan woo xam ne bu baaxut la. Su fekkee ne nit daa am loo xam ne daa nekk ci kanam mu bëgg ko lool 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 lool, di def kemkaay comme alal rek, comme alal ci noonu, wa tuhibbuna al-maala hubban jamman, ñëpp lañ ko wax. Maanaam ngay dox jëm ca loola, dem ba di ca waaj a jot, am ku ko jël dem ak moom taxaw na le. Su boobaa am na luy judd loo xam ne moom la ñuy tuddee alxasad. Mu ne ko baax, mbir a nga ne fa ñëpp ko soxla woon, ñëpp daw jëm ca far nga dem ba di am ku ko jël beddee ko taxaw na le moom. Am na jikko buy taxaw moom daal di ñëw, muy alxasad, muy iñaan. Su fekkee ne Yàlla def na nga jot ca, su bëgg ga méttee gën a maanaam alxirsu day daal di ñëw, waaye itam buxlu day daal di ñëw. Fii mu ne am na ci nit ñoo xam ne si boo moytuwul ña nga jël seen jëb yi naan Yàlla cay boo ma joxoon maanaam 4 milliards wala 4 millions, sallaahu day jàkk yëpp danaa ko tabax, benn daara du tumuranke. Waaye falamma aataahum min fadlihi wala falamma aataahum baxilu bi wa minhum man ahada Allah, ahada Allah la in aataana min fadlihi lan la xoolal laam geeg noonu tawkiid bi, lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-saalihin. Falamma aataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kaanu yaksibun. Ñooñu alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwaahum wa anna Allah allaamul ghuyub. Kon nay melokaan la boo xam ne fii su baaxut. Am na nag ñoo xam dal nañ waliyaasu billahi taala. Am na ñoo xam ne sax dañoo jéggi nay, mooy dañoo dem bay nay ci alal ñi, alal yeneen yi, ndax du alal yi bopp, waaye yow li nga joxe daa ëpp. Foofu lañ toll. Ñu ci def ñu ngi àgg ci degré maanaam bul joxe. Alladina yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxl. Xam ñooñu moom maanaam for nañ lool ci fi ñu toll, ñëw bu kawe lañ ci am. Nay di digal nit ñi ñuy nay. Tax Alquran ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun. Saxaaba yi moom loolu dalu leen. Nee naa tey jii bi may nettali Saad ibnu Rabia ak Abdurahmaan Ibnu Awf, ba leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee ñu nekk ay xarit, mu aaxaat seen diggante. Abdurahmaan Ibnu Awf, Saad da koo téye ne ko yow day boole nañ laa koo xam ne moo ëpp Madina alal, waaye doo ko rëccu de, kaay nañ xool saa tool yi, ma xàccu ci digg bi nga jël genn wàll gi. Loolu moom ak gund ñun.
Maanaam xaaj alal ci digg bi, nga jël genn wàll gi. Ne ko kaay ñu dem suñ sama soxna yi, ayyatuhuma ajabu laka, maanaam foofu lak, fa hiya lak. Sama soxna yi maanaam ñaar la, da ngay xool ku la ci dàqal rek, maanaam ma fase ko, utalliquha, ma fase ko nga takk ko. Nee naa bu doon jamono ji maanaam ka la gën a sonal ci laajub dépense wala mu gën caa ñaaw, kookee nga koy tànnal, kooku nga koy tànnal. Du jar sax nga naan ko kaay, ndax wóorut boo kaay tànn ku la ci neex, déedéet, da nga naan ko rek naa la jox Maymuna mu jeex, ndega moo gën a ñaaw. Waaye xoolal waxut loolu, ayyatuhuma ajabu lak fa hiya lak, ku la ci dàq rek jëlal. Ñooñu mooy ñi Alquran di wax ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun. Kon ne ci lu la Yàlla jox loolu lu garaaw la. Borom bi subhanahu wa taala fii dafay yeete. Daa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne nay gi ñu nay da leen di jariñ. Saa buñ demee bay waaj a yëkkati, alcheytaanu yaidukum alfaqr wa yaamurukum bilfahsha wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadla. Xoolal Alquran, wallahu yaidukum magfira. Magfira googu xam nga lu mu tolloo la? Alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfahsha, fahsha lay tollool. Fahsha borom bi moom magfira, alfaqr borom bi moom fadl. Alcheytaanu yaidukum alfaqra, saa borom fadl la lay dig moom. Kee yaamurukum bil fahsha, kii moom mi ngi lay digal magfira. Kon loolu jullit bi war na ko xam. Ñaareel bi itam, yonente bi alayhi salaatu wa salaam daa wax ne saa bu nit ki xëyee am na ñaari malaayika yoo xam ne kii danaan allahumma aati munfiqan xalafa, keneen allahumma aati mumsikan talafa. Yàlla ki téye alal ji, maanaam Yàlla nga ko sànq. Kee naan Yàlla ki joxe wutalaat ko wutal. Malaayika yi seeni ñaan defe nga ne def na ko bañ a nangoo mukk ci àddina. Kon dafa mel ne ki génne li nga war a génne ci alal ji joxe ko, loolu sax muy sécurité alal ji, waaye du yóbbu banque de. Yóbbu ko banque du sécurité, ndax yóbbu ko banque ba tey bàyyil xel ne am na ko naan allahumma aati mumsikan talafa. Loolu moo tax jullit bi war a bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne mooy alal ji mu yor, mu xam ne borom bee ko ko jox. Mu xam ne alal ji borom bee ko ko jox. Alal ji Yàlla ko joxe de, alal yii Yàlla ko joxe. Da ci ndamu sax nag. Amaddakum bi an'aamin wa baniin wa jannatin wa uyun. Wattaqu alladi amaddakum bima taalamuun. Amaddakum bi an'aamin wa baniin wa jannatin wa uyun. Loolu da ci ndamu jox gi mu jox loolu. Kon nit ki bu mu jóg mukk ba defe ne alal ji daa bàyyi ko fu dul suñu borom subhanahu wa taala. Kon borom bi wane na ne nit ki li muy nay defee ne lu koy jariñ la, du ko jariñ, waaye da koy pertal ëllëg yawmal qiyaama, ndax musiba la ko fay jural. Walillahi miraasu samawati wal ard, loolu nag moom dong moo ko sañ wax. Walillahi miraasu samawati wal ard, Yàlla mooy ki nga xam ne nguur yi ngeen fiy dégg yépp moo ko jox. Maalikal mulk tu'til mulka man tasha. Alal yi ngeen fiy dégg lépp suñu borom subhanahu wa taala moo ko joxe. Kon yi ñuy tudde ay amlaak mooy yi nga xam ne dañ ko fee moom fii ci àddina yépp day delluwaat ila malikiya, maanaam day delluwaat ca ka nga xam ne mooy ka ko moom. Su ko defee jaam ñi dañuy bàyyi ko fii ci àddina bu ñuy dem, loolu moom leer na. Parce que ngeen a gis kuy faatu maanaam ñuy lam fàggoon lépp ñu koy def ci poos bi, leneen li ci des ñu def ko ci poos bi pour muy bale. Déedéet, ngir nga xam ne Yàlla moom alal ji lu muy wax, joxal ma, nañ ma joxal diw na nis, kenn nañ ma ko joxal sudus, kenn nañ ma ko joxal maanaam sulus. Xoolal nga dem bàyyi sa alal am ku koy séddale. Yusikum allahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayayn fa in kunna nisaan fawqa isnatayni falahunna sulusa ma tarak. Su fekkee dañu ay jigéen ñoo xam ne dañoo ëpp ñaar, kon nañ jël sulusa ma tarak, nañ jël sulusaani. Wa in kaanat waaxida, bu fekkee benn jigéen dong la, falaha nisfu. Fii de boo taxawoon ba yàgg nga dégg ko naan waa alal diw jàngam ji nañ ma joxal Moussa mi nangam, kii nañ ko jox, faw maanaam leneen day judd. Ay kenn ku ne yaa ngi jàng ci Alxuraan, suñu borom naan wa in kaanat waahida falahaa nisfu, mënoo ci dara. Te alal séddale nañ ko ba noppi te deewu ko. Moo tax ka nga xam ne mooy Luqmaan Alxakim nee na woon doom ji: rikk waay sama doom, alali jaambur bum la gënal sa alal. Mu ne ko luy sa alali jaambur? Mu ne ko mooy li nga fi bàyyi. Sa alal nag mooy li nga xam ne si da nga koo taqdim mu dem.
Yàlla, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda man? Inda Allah. Wa wajadu ma amilu xaadira yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara. Kon loolee nga moom, loola yaa ko moom. Waaye li nga fi waaj a bàyyi, kooku alali jàmbur la. Am na ñoo xam ne dañuy dajale lay nit, dañuy dajale ak saxaaba yi déggoon loolu. Su lislaam masaan soxla moom la ñu am lépp dañ koy indi. Abu Bakrin fi xaswati Tabuk misaal la ci, wala Usmaan, loolu misaal la ci, ndax dañoo yëgoon ne alal ji suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom. Inna nahnu narisu al arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Loolu moo tolloog walillahi miraas samawati wal ard. Kon suñu borom dafa njëkk a tudd asababul ibtidaa, tudd itam asabab bi nga xam ne mooy alxaa'i. Benn bu ci ne war naa tax jaam bi war a bañ a nay. Tudd na asababul ibtidaa, tudd itam asabab al ghaa'i, mooy sabab bi nga xam ne si mooy bi njëkk. Sababu njëkk mooy bi ma aataahum allahu min fadlihi, mooy alal ji maanaa yow joxoo ko sa bopp, sa borom la ko jox. Saa boo defee ne yaa ko jox sa bopp, da ngay xëy xëy mu yàqu, ni ki Qaaruun, innama utiituhu ala ilmin indi. Wóor na ma ne ba ma koy wax soriwul nii may def, innama utiituhu ala ilmin indi, ndax waxin woowu la. Waaye fu mujj? Fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard fa maa kaana lahu min fi'a yansurunahu min dunillah wa maa kaana min al muntasirin. Aaya boobu xam naa sax dinaa ci dellu si tuuti ngir nga xam ne maanaam bu ko amul xam-xam du am position ci mel mbir. Position bu mu jël tey ji boo léegi mu sens. Xam nga ba mu génnee maanaam di defaraat mbubb yaag yooyu, qaala alladina yuriduna alxayaata dunya yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun. Ki borom liggéeyam day la innahu la du azin azim. Xam nga ñoo yoroon taxawaay boobu, ñoo ko yoroon. Waaye gis nga bañ ko mbugalee luñ wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bil ams yaquluna wayka anna allah yabsutu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdir lawla amana allahu alayna la xusifa bina. Position yoruñu. Waaye gisaan nga fenn fi wane ne ña doon wax maanaa borom xam-xam ya, wa qaala alladina utul ilma, lu ñu wax? Waylakum sawaabullahi xayr liman amana wa amila saliha wala yulaqaha illa sabirun. Ñooñu gisaatu feneen fuñ changé seen position. Seen position changé fañ nekkoon rek lañ nekk dem. Mooy ñii ñoom ñooy changé. Ñi nga xam ne maanaam amuñu xam-xam toujours dañuy changé. Léegi dañ jàpp mbir tafxim ko, tafxim ko, boo léegi ñu dindi. Bu ma wóoroon ne mbir mi nii lay demee du ma jàpp. Kon nag faaw nit ki wut xam-xam boo xam ne ci lay mën a maanaam tamiser yi nga xam ne yu duuf la ak yi duufut ak yi nga xam ne dañoo neewi rek waaye lay ñu reer yëpp da ko mat ba xam. Kon suñu borom subhanahu wa taala joxe na li nga xam ne mooy asababul ibtidaa. Asababul ibtidaa mooy lu nekk ci sa loxo bi Yàllaa ko ci teg. Kooku moom nit ki da ko war a bàyyi xel, li nekk ci sa loxo suñu borom moo ko ci teg. Su ko defee nay ci alali jàmbur nag daa baaxut. Nay ci alali jàmbur kooku baaxut, kooku ak bëgge la. Nit daa war a bàyyi xel ne alal ji mu yor nii du alalam. Waaye am na ñoo xam ne maanaam dañuy yatasarrafuuna tasarrufa almaliki alxaqiqi, te almaliku alxaqiqi nag huwa allahu taala. Am na ñoo xam ne seen alal ji niñ ci tasarrufee mooy ki ko moom dëggantaan, mooy ñooy xool ñu war a jox. Diw de war naa koo cee jox, xam naa 200, kee war naa am ñeent, ndax xam naa mooy gën a kii tuuti. Ma xoolal nit ki man, nit ki man te moom mooy borom démb ja nga xam ne dañ ko wutaloon bu mu suutaloo ba muy soog a ñëw àddina. Mooma fii moo taxawaat naan diw sax nga naa ko jox 200, kee 400. Mooy borom perkaal yooyu ci kanam tuuti ñu war ko koo jox pour mu yóbbaale bàmmeel. Moo taxaw tey jii naan maanaam diw na am 400, kee am 400. Subhanallah. Kanaaw loo xam ne seetlu ci diggante su gàtt fi maanaam nga fi liggéey am fi lu dul jeex, defee ne maanaam yaa ko jox sa bopp. Loolu mat na bàyyi xel lool. Su tuddal nañu asababul ibtidaay mooy wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayrun lahum. Waaye tudd na itam asababul ghaa'i mooy ne walillahi miraasu samawati wal ard, mooy xamal la fi alal ji mujj, mooy sa borom muy mujj maanaam asamaan suuf li fi nekk lépp mu miraas. Miraas nag maanaam ka koy def mooy koo xam ne si dafay mujj. Huwa al awalu wal axir, huwa al awalu wal axir, walillahi miraasu samawati wal ard. Borom bi teg ci beneen sababul jazaa'i. Sababul jazaa'i mooy sababu ñetteel bi, mooy wallahu bima taamaluuna xabiir. Bu fekkee ne Yàlla xam na seen jëf yi nag, loola la cay juddoo mooy aljazaa'ul ahsan ala alxayraat wal uqubaati ala shar. Fay gu rafet ci ña doon def lu baax, mbugal mu metti ca ña nga xam ne ñoo doon def safaan ba.
Wallahu bima taamaluuna xabir. Nee naa la aaya yi gën a raglu ci alquran yi ci la bokk. Wallahu bima taamaluuna xabir aw wallahu bima taamaluuna basir. Ku la yilif ku ne te am kàttan ci sa kaw di la wax ne li ngay def lépp maa ngi koy xam wala li ngay def lépp maa ngi koy gis, loolu ko war lu ñu war a bàyyi xel. Xam naa sa nakunu mutarrina ci taxawal ko ci la tublawun na ndax laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqir. Du sori yahudi ñooñu wax jooju du sori yahudi. Sun borom subhanahu wa taala, yahudi yi dañoo mas a wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sa borom day lii muy wax ci alquran naan man da alladi yuqridu allaha qardan xasana, ana koy lebal yàlla? Mu nekk sa borom daa ñàkk di bay leb. Ana kenn ci yéen mooy lebal yàlla qardan xasana? Waaw mbokk yi, kuy leb moom seen gis-gis moom faqir la. Ñu ne kon yàlla faqir la. Aaya bii day wane ne yàlla faqir la, wala yaasu billah. Dañ ko wax ma nettali ko rek, waaye loolu taala allahu an dalika uluwan kabira. Ñoom nee nañu yàlla faqir la ndax day leb. Waaye mbokk yi, kuy leb doo wax fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kathira, doo ko wax mukk fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kathira, déedéet. Kon yàlla lebut. Wa nahnu agniya, nun yàlla agniya saxiix. Inna allaha ganiyun an al ibad wa ma inda al ibad ba tey. Wa nahnu agniya. Ya ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Loolu ñaan di wax ay sant, moom da mi ngi sant alhamid, soxlaalu kenn dara. Wa nahnu agniya. Waaye nag loolu yi ñu wax ci seen làmmiñ wi danañ ko bind di leen ko xaare ëllëg yawmal qiyaama. Fa naktub maa qaalu. Wa qaalat alyahuudu yadullahi magluula, lu mel ne ñoom rek fay wax. Gullat aydihim, gullat aydihim, sama borom day fay gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Wa nahnu agniya fa naktubu ma qaalu. Danañu bind li nga xam ne moom la ñu wax ci seen làmmiñ yooyu, ndax am na kalimaat yoo xam ne kalimaat kufriya la. Man nit doo koy wax xeeb ko te fekk maanaam baatu kéefër la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na jëmm joo xam ne mas naa wax lu mel noonu ci xaswatu Tabuk, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day guerre bii bu ci gañee kon day nun ñoo yéesi mbaam.
Abdullah ibn Nusayr.
Abdullahi Abdullahi ibn Lasid.
ibn Nasir. Zayd ibn Lasid.
Zayd ibn Lasid boobu afwan moo waxoon loolu. Ñu boole ko ak yonent bi alayhi salaam mu giñ ci yàlla ne waxu. Alquran ne moo ko wax, yaxlifuuna billahi ma qaalu wa laqad qaalu kalimata alkufri wa kafaru ba'da islaami. Moo wax loolu, ña ngay giñ ci yàlla naan maa qaalu te ñoo ko wax. Kon kalimatul kufr day am, mooy léeg-léeg maanaam nit ki wax baat boo xam ne kalimatul kufr la, mooy baat bi moo tax nit ki li muy wax da ko war a settantal bu baax a baax. Bu mu gis rek lu nit ñi waxandoo mu di ko waxandoo, na segg li muy wax. Am na ci baat yoo xam ne fi kenn du ko jëmale ci yàlla, rawat ni ñii ñuy tudde ay comédien nag, ñoom toujours kalimaat kufr rek la ñuy wax, ndax istihza di su ko jëmale ci diine ji. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kon mi ngi noonu, lu jëm ci yàlla booy kaf nga jëm feneen, lu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam booy kaf teggi ko, boo lu jëm ci alquran booy kaf teggi ko, ndax yooyu kat du lu ñuy istihza. Te loolu bari na ci Sénégal gi lool, ñoo xam ne fi maa nit ñi dañuy ree rek, waaye li ngay ree xam ko bu baax a baax. Yow jullit bi en tant que ngay ko fiir sa diggante ak sa morom, bala ngaa xaqtaayati ci dara xoolal ba xam kii li mu wax lu mu doon. Nga xam ne xaqtaay moom day wane maanaam da ngaa encouragé kay wax, waaye bu fekkoon ne daf laa metti ci sa xol maanaam day ree du ñëw mukk. Kon loolu tam war nañ ko bàyyi xel. Am na ñoo xam ne fii maanaam la ñuy jeexale seeni waxtu mooy wax yu mel noonu. Niki noonu borom bi subhaanahu wa taala wax ne yemuñ ci wax ju ñaaw waaye dañ cee boole jëf ju ñaaw. Yemuñ ci wax ju ñaaw waaye dañ caa boole al afaal alshania, jëf yu ñaaw, mooy wa qatlihimul anbiya bi gayri xaq.
Wa qatlihimul anbiya bi xeyri xaq, ak rey gi nga xam ne moom la ñuy rey ay anbiya. Kuy rey anbiya nag defe naa ñu ko yées moom waxi noonu. Wa qatlihimul anbiya bi xeyri xaq. Waaw, ab yonent dañ koo mën a rey bi xaqi na, bañ naan bi xeyri xaqin. Ab yonent kenn mënu koo rey bi xaqin. Kon loolu dañ koy indi min baabi tawkiid ak ñaawlu liñ def, comme ni mu ñëwee ci tafsir yëpp. Wa qatlihimul anbiya bi xeyri xaq. Borom bi subhaanahu wa taala jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw lim koy fayee maanaa mooy mbugal mu ñaaw. Wax ju ñaaw ja mooy inna Allaha faqir, jëf ju ñaaw ja mooy wa qatlihimul anbiya bi xeyri xaq. La ko Yàlla fayee te muy lu ñaaw mooy wa duuqu azab al xariq. Ëllëg yawmal qiyaama suñu borom subhaanahu wa taala lam leen di wax mooy lan? Duuqu wa naqul, Yàlla wax di wa naqul, nooy wax ne leen duuqu, mos leen azab al xariq. Loolu nag rëy na lool, maanaam al xariq, maanaam al muxriq, maanaam luy lakke loo xam ne fii day lakk yaram wi ba àgg ca xol ba, maanaam sawara woo xam ne maanaam day dem ba àgg ca xol ba. Allati tattaliu ala al afida. Kon loolu mat naa wattandiku bu baax a baax. Duma googu ñu leen di duma nag tegtalewul ne seen borom a leen tooñ. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Suñ borom subhaanahu wa taala kenn ku ne li nga jiital ci ay maxaasi, muy ay jikko yu ñaaw ak i bon bon ak lu lay gàcceel, loolee la lay fay. Waaye fayut mukk doomu aadama ngir di ko tooñ. Sama borom mënta tooñ aslan, Yàlla mënta tooñ aslan. Kon même siixa boobu sax ulama al balaaxa dañ ci faral di wax, mu ne Yàlla tooñul rek ci gàtt bay nekk zallaam. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid. Mufassiroon tudd nañ ay nit ci yahud yi ñoo xam ne fii kañ ciy tuddee Fanxaas ibnu Azura, ci njiiti ulama ul yahud yi la bokkoon Madina. Wax nañ ne bi nga xamee ne Alquran dafa wax man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan, moo waxoon ala wajhi takabur ne borom bi subhanahu wa taala kon day tegtale ne dafa ñàkk, comme ni ñu ko waxee woon léegi, dañoo tuddoon aw turam rek. Wa qatlihimul anbiya bi gayri xaq wa naqulu duuqu azab al xariq. Alladina qaalu inna Allaha ahida ilayna an la nu'mina li rasul dalika bima qaddamat aydikum am aydihim aydikum. Maanaam ba tey leeral nañ maanaam azab al xariq li ko waral mooy bima qaddamat aydikum, li nga xam ne seeni loxoo ko jiital, maanaam li nga xam ne ay jëf yu ñaaw la yoo xam ne yéen a ko yóbbante ñu bind ko ba téye ko ba ngeen ñu jox leen. Dalika bima qaddamat aydikum anna Allaha laysa bi zallamin lil abid. Alladina qaalu inna Allaha ahida ilayna an la nu'mina li rasulin hatta yatiyana bi qurbanin taakuluhu nnaar. Ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi waxaat ba tey ci ñoo xam ne ay muftaruun lañ, maanaam dañ la ñuy wax du dëgg. Ñi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla kóllëranteeg ñun, inna Allaha ahida ilayna, Yàlla moo kóllëranteeg ñun ci an laa nu'mina li rasulin. Yàlla moo wax ne bu leen gëm benn yonent, an laa nu'mina li rasulin, Yàlla moo kóllëranteeg ñun ñu bañ a gëm ndaw, an laa nu'mina hatta yatiyana bi qurbaan, lu dul ndaw loolee danoo indil benn aaya boo xam ne mooy maanaam qurbaan lay doon, maanaam qurbaan taakulu naar. Kooku mooy aaya bi, mooy lan? Saa bu kenn ci nun saraxee te sa borom nangu sarax ba, sawara mooy bàyyi koo ci asamaan dikk la ko. Loolu amoon na jamono yonente yi fi jiitu woon, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar. Watlu alayhim naba abnay aadama bil haqq id qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihim. Qurbaan xamoon nañ qurbaan, maanaam gàtt la booy rey, bu fekkee ne da ngay tuub masalan, gàtt bi ngir ñu wane ne nangu nañ sa tuub bi, maanaam day am sawara wu bàyyi ko asamaan dikk lekk ko, taakulu naar. Ñii nag nee nañ dañoo Yàllaa kóllëranteeg ñoom. Li ñu waxal Yàlla wérut. Yàllaa kóllëranteeg ñoom ci ñoom buñ gëm ab yonent lu dul ne yonent ba daa bokk ci ay ayaatam, mooy saa buñ defee ay qurbaan, maanaam taakulu naar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu boroom ne ko qul qad jaatkum rusulun min qabli bil bayinat wa billadi qultum. Waxal ne ay yonent ñëwoon nañ min qabli, ay yonent jiitu woon nañ, wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld afa in mitta fa humul xaalidun. Nabi sallallahu alayhi wasallam mu jut yonent, am na yonent yu ko jiitu woon. Waxal ne leen ay yonent ñëwaloon nañ ma te ñooñee indi woon nañ ay bayinaat, même indi woon nañ wa billadi qultum, Même lii ngeen wax nii sax indi am na yonent yoo xam ne bi ñu fi ñëwee indi woon nañu, muy même seen yonent yooyu noonu. Léegi nag ndegam léegi kon fa lima qataltumuhum, yonent yi leen fi jiitu woon indi ay bayinaat, ñi ma jiitu woon man indi lii nga xam ne moom ngeen wax tey jii ne moo leen gàllankoor, man su ma ko indiwul du ngeen ma gëm. Lu tax ña fi jiitu woon indi woon ko ba noppi yéen waxuma ngeen yem ci ñàkk leen ko waaye la ngeen leen rey? Fa lima qataltumuhum in kuntum saadiqin. Su fekkee ne lii ngeen di woote ne bu yonent am indee qurbaan taakuluhu naar ngeen gëm ko, kon fa lima qataltumuhum, ñoom ñoo ñee fi jiitu woon, in kuntum saadiqin. Lii nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënu koo xam ci lu dul borom bi xamal ko ko, ndax yonent yi ko jiitu woon, dégg nga, léeg-léeg Yàlla nettali ko ba àggal ne ko dalika min anbaa'il ghaybi nuuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hada. Kon Yàlla mi koy contrôler wala Yàlla mi ànd ak moom di ko wan di ko xamal moo koy dimbale ci lépp loo xam ne fii war na caa tontu. Comme ni mu ñëwee ci beneen aaya wax ne illa jiinaaka bil xaqi, am na lu ko jiitu wa ahsana tafsira. Yaa ngi jàll alladina yaxshuruun, li jiitu aaya boobu laa wax. Wala yatuunaka bi masalin illa jiinaaka bil xaqi wa ahsana tafsira. Luñ indi li yonent sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg caa dinga rek, suñu borom dina ko indil luy dàq dingal loole. Mu tekki ne fa in kaddabuuka faqad kuddiba rusulun min qablik. Day defal sallallahu alayhi wa sallam, buñ la takkitiibee, buñ nee li nga wax wérut, du caagi ne yow lañ ko njëkk def. Faqad kuddiba rusulun min qablik, am na yonente yu la jiitu yoo xam ne dañ leen doon takdib, maanaam bu ñu waxee dañ naan li ngeen wax du dëgg, maanaam wax ba àggal ñu ne la li ngay wax du dëgg moom na la wóor ne moom la mel. Am na ñu la ëppoon daraja fuuf, bu ñu waxee ba àggal ñu ne li ngay wax du dëgg. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mii dafa naa am na ci lu doy sëkk, wax a wax a wax ba àggal, maanaam buñ ko buñ même buñ ko waxut ci làmmiñ ne ko li nga ndax ñoom mën nañ ko bañ a wax li nga wax du dëgg. Fa innahum laa yukadibuunak, ndax naka jekk yéen ko tudde woon amin barki dem. Fa innahum laa yukadibuunak walaakinna zaalimiina bi ayaati laa yajhaduun. Maanaam laa yukadibuunaka mooy laa yajiduunaka kaadiban. Boo demee ci buntu maanaam ñiy jàng fa innahum laa yukadibuunak ci buntu afala, afala day ñëw di tekk la wujdaan, day tegtale wujdaan ci wàllu tasrif, maanaam laa yajiduunaka kaadiban. Kon bu fekkee dañ laa takzib itam, am na yonent yu la jiitu woon yoo xam ne dañu leen takzib. Loolu kon suba yow da nga naan kon lii ñu may takzib nekkul ne man maa ci jiitu, te kon suba ba nga Alxuraan wax na ko wala qad istuhzi'a bi, bu dee istihza, wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa xaaqa billadina saxiru minhum maa kaanu bi yastahzi'un maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli min qablik. Luñ la wax rek maanaam ci àndaar yooyu, àndaar yi démb yi lañ la nattal rek, waaye moom naka jekk ñu ci natt. Loolu itam képp koo xam ne yaa ngay jiim di taxqiq xadis day wax ne al ulama warasatul anbiya, ba faaw nga jël ci sa wàll. Li nga wax du dëgg moom bu ko bañ a dégg bay boo nga bañ a woote ci dëgg, waaye ko woote ci dëgg ñu ne danañ la wax ne li nga wax du dëgg, donte am na ñu wax li nga wax dëgg la, waaye am na ñu wax li nga wax du dëgg. Waaye li ëpp solo mooy koo xam ne nee na li nga wax du dëgg te amul dalil, loolu moom moo bëri. Li nga wax du dëgg te amul dalil buy wane ne du dëgg, indil dalil, haati burhaan nag. Fa in kazzabuuka faqad kuzziba rusulun min qablik. Li ci topp rusul min qablika yoo xam ne jaa'u bil bayyinaat, dañoo indi woon lu leer nañ, lu mel ne lii nga indi. Ñoo xam ne dañoo indi woon bil bayyinaat wa zubur. Zubur mooy al kutubul mazbura, mooy téere yoo xam ne dañ koo bind mu bàyyi ko asamaan, yoo xam ne wóor na leen ne mënta bàyyi ko ci lu dul ay yonent. Wal kitaabil muniir, ak ay téere. Wa bi zubur wal kitaab, kitaab dañ ko nakiraal léeg-léeg alquran nekk maa ngi juum de, dañ ko mufradal, dañ ko ifraat. Xam kitaab rek la ñu wax, te yonent bi jiitoo xaa lañ indi woon ëpp na benn kitaab, mun de ëpp benn kitaaba, ëpp na ko, waaye maanaam ifraat gu ñëw ci place maanaam jam bari na ci alquran lool. Waja'alnaa lil rufqa wa nabiyyin siddiqin shuhada rufqa. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab wal kutub. Kon loolu moom bari na ci alquran, loolu tam bar naa bàyyi wàll xel bu baax a baax. Wal kitaabil munir, maanaam te téere yoo xam ne dañoo ñëw di leeral al ahkaamu shar'iyya, muy ay atte sharia yi ak li nga xam ne moom la làmboo ci ay maxaasilul aqliya, nga xam ne bu borom xel mu mucc mu ne dana xam ne lii ñuy woote mooy li wér, ndax dafa dëppoo fitra.
Fitratallahi allati fatara naasa alayha la tabdila li xalqillah. Fi mu ne lu dul li Yàlla tër jugul. Wa yuqimu salaa, wa yuqimu salaa wa yutu zaka wa dalika diinul qayyim. Kullu nafsin daiqatul mawt. Tàgge nañ ñëpp. Rajo bii di tàgge, sama borom leen jiitu ci tàgge. Tàgge nañ ñëpp. Du tàgge nañ ñëpp, saxiix, ñëpp lañ tàgge. Du tàgge mooy diw faatu na. Ah, tàgge nañ ñëpp kon. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Ay bu doy waar la. Ndax mos zaiqa la muy saf, ko mos rek koy xam. Lu mat bàyyi xel la. Te mi ngi suñ kanam kat, suñ kanam la nekk. Fi mu ne, maanaam fi mu ne suñ bopp la ñuy waxat. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Bakkan bu ne dana mos dee. Wa ma adraka mal mawt. Fa asabatkum musibatul mawt. Alquran musiba la ko tuddee dee. Yàlla nag lu mu tuddee musiba, musiba la de. Alladina ida asabathum musiba. Musiba. Yàlla ko tuddee musiba de, musiba mu mag la. Ndax moom mooy nihaaya bi moom. Benn, imma an takuna min ahlil janna, nasalullah an nakuna minhum, wa imma an yakuna min ahli nnar. Kooku moom moo fi fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Dee moom maanaam mooy maabar bi nga xam ne maanaam kenn ku ko jéggeegul ku ne jërul ngay dogu ci sa bopp. Laa taamanu makaida shaytaani. Qabla firaaqi ruuxi lil jismaani. Pexe seytaane bu kenn wóolu, nun texe nan, ku la ko wax? Nun texe nan, ku la ko wax? Imtixaan yoo xam ne maanaam nataay je génn gut, waaja ne moom at me na. At mi xam nga fan lay doona? Yowmal qiyaama. Wa innama tuwaffawna ujurakum yowmal qiyaama. Tawfiya mooy dañ la koy jox ba mat sëkk, duñ ci manqué dara, ndax Yàlla soxlawu ci dara. Dees na leen jox seeni yool yowmal qiyaama. Wa innama tuwaffawna ujurakum yowmal qiyaama. Loolu lu mat a bàyyi xel. Sunu yoole yi ci yowmal qiyaama lañ koy jote, ndax dañuy liggéey rek, fii dañ fay jaar di liggéey rek. Bu ko defee buñ demee ba ëllëg yowmal qiyaama, foofee lañuy jote yool. Aay bi dox dëgg dëdduloo na doomu aadama àddina bi fanaiha wa adami baqaiha. Jeex tàkk rek, àddina jeex rek. Waaye gis nga aay bu gën a dëgg, kullu nafsin zaiqatul mawti, de aay yëpp dëgg lañ, waaye bii day moom du set. Loolu yi ma naan wattaqu yawman, wo Alquran ne wattaqu yawman tarji'una, turja'un, turja'un. Li ngeen di delloo, da ngay dell, tarji'un. Loolu kon mu kii mu sagoo lool di turja'un. Boo taxawee fii ci buntu armée rek nga xool ba xam gaa ñi yarji'un am la. Hum yarji'un. Hum yurja'un boog. Boog mu neen hum yurja'un. Dañ leen di delloo. Ndax delloo gi mooy maanaam takk nit yëpp ba du yëngu, ñu teg ci kaw jàkk. Gas ba mu xóot ñu def. Loolu kenn ku ne war na koy indil ay bëtam léeg-léeg. Léeg-léeg nga di ko indil say bët. Lu raglu la. Lu raglu, lu raglu la maanaam. Nga def fa ak sa borom, summa ruddu ila Allahi mawlaahumul xaq. Lu raglu la, mat naa bàyyi xel lool. Te faatu moom mbir la moo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ne kenn du ci yëgu metti moom du ko ci yëg. Waaye lu dim ndox da ko sotti ca xar kanam ba naan wallahi inna lil mawti la sakaraat. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loola nag Yàlla da koo def ngir yëkkati darajaam ëllëg yawmal qiyaama, comme ni ko ulama yi di wax. Waaye moom lu metti la moom. Wax nañ ne bu fekkoon ne ulama yi nee nañ buñ jëloon si jaarale ko ci sa bopp bi, dagg ko ba mu jeex takk, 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 ba mu def ñaari ngaal, bee dal fee, benn dali fee, metti na de, waaye dee gën a metti. Ndax dee bu ñëwee ci ruux gi lay def direct mubasharatan. Moo tax Ghazali yi wax lu am solo, mu ne buñ jëloon maanaam ab po bu ci gën a diis ci po yi mbokk yi, ah, boobu 10 kilo masalan, ci misaal lañ jël boobu 10 kilo. Xam nga dana amul njàppoon. Nit ki téye ko ndànk di wax ak yow ba yàgg mu ne fëgg ko ci bopp bi, sa bopp bi. Su boobaa maanaam tasawur looy dégg, yuxu yu mag ak loo jàmbaare jàmbaare, yuxu yu rëy. Ah, ñëpp dañuy daw ak lu mu doon. Mu ne kookaa ko dóor pooba. Dee moo gën a diis poolu tax kenn deewu ko di yuuxu.
Dee moo gën a 10 kilo boobu, dee ko gën a métti. Lu tax kii yuuxu te kee yuuxu? Wala tax mos ngeen a dégg hôpital bi nit ñi yuuxu ngir di waaj a faatu? Kenn dégg gu ko. Ana luy sabab ba? Lii sabab ba du lenn lu dul maanaam waa ji bi mu dóoree po bi ci sa bopp bi, làmmiñ wi moom kenn dóoru ko, làmmiñ wi kenn dóoru ko, mu def liggéeyam, mu yuuxu. Ah, làmmiñ wi kenn dóoru ko. Li ko fi tax a nekk rek moom bu yëgee metti rek, kenn nee na ko am na luy metti, am na lu muy metti rek, moom moo yëgle ko, parce que moo fi nekkal cër yi, moo leen fi nekkal, lépp lu leen metti rek mu wane ko. Waaye bi dee ñëwee moom, làmmiñ wa fi doon jéem a wane li fi nekk daa far am te yëf yi. Ah, làmmiñ woo xam daa kole ci biir gémmiñu doomu aadama, wala Yàlla, nasalullah an yuxaffifa anna. Làmmiñ yu kole, da ngaa defee ne kuy waaj a faatu dana wax dara, làmmiñ yëngu sax du ko man. Waltafati saaqu bi saaq ila rabbika yawma idin masaaq. Ah, ida balagati taraqi wa qila man raaq, man raaq. Wa xanaa mor suñ mor na man raaq. Fu ne jamono boobu noonu fu ñu xam danañ fa dem. Xanaa diw sangam ne moom de maa ngi wax man raaq. Waaye moom jëmmi waa ji wa zanna annahu alfiraq, sikk nekkut ci moom de ci ne moom day dem moom. Yéen kay yéen a fa nekk, kenn ku ne ñe oliyaasu billah ñaa ngay am lu ñuy aji di ko fa takkal te du Yàlla digle ko, waaye day dem rek. Dee amul saafara. Maata almudaawi walmudaawa walladi jalaba dawaa wa baahu wa man ishtara. Ay kat bu loolu la wax. Maatal mudaawi mooy siisa may faj ma moom maata, maatal mudaawi wal mudaawa ndooy moom doon faj. Walladi jalaba dawaa Musaa ma indi woon garab gi, maanaam taxaw ci pharmacien. Walladi jalaba dawaa ku ko jële ci bitim réew indi ko. Wa baahu ak a taxaw di ko jaay, wa man ishtara ko doon jënd, ñëpp dee na. Maatal mudaawi wal mudaawa walladi jalaba dawaa wa baahu wa man ishtara. Mu def kenn rek. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Kooku rek moo fi mën a def. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Faatu du lu woyof de, lu rëy rëy la. Faatu lu rëy la. Yàlla ko sama borom woyofal ci noonu. Waaye lu rëy rëy. Nit ñi ñàkk gi ñu ko ñàkk taxqiq, ñàkk gi ñu ko ñàkk dëggal moo jur li ñuy def lépp. Waaye ku wóor ne maanaam dee ngi ci sa kanam, nga xam ne deewagoo. Man xam nga nun mën a lijjantee suñu mbiri àddina sax te dee suñu nekk suñu kanam, loolu te fi ne maanaam mbaaxu Yàlla la rek. Suñu mbaaxu Yàlla la, waaye lu ñuy mën a lijjantee suñu mbiri àddina te nekk suñu kanam. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Neewoon naa dañoo sufle woon. Saabiqu ila magfira min rabbikum. Ñëpp a ngi daw. Buñ demee ba yawmal qiyaama nag, faman zuhziha ani nnaar wa udxila aljanna faqad faaz. Foofu la ñuy sufle beneen sufle ba. Koo xam ne zuhziha ani nnaar, moom dañ koo soreel duggul sawara. Ba mu duggul sawara lu mu def, même bu beneen bi ñëwutoon ñu xam fu ñu jëm. Fa udxila aljanna. Man zuhziha ani naar maanaa zalika annahu udxila aljanna. Ñaari kër dong nga fi nekk, ku duggut fi yaa ngi fële. Fa man zuhziha ani naar, koo xam ne, waaye Alquran seetlul ko. Sawara nit nekkul ne moo fa soril boppam de, dañ koo binaa lil majhul. Fa man zuhziha ani naar. Dégg nga li mu wax, fa man zuhziha ani naar, su kuñ soreel sawara. Wa daxala aljanna, déet, wa udxila aljanna. Déet, wa udxila aljanna. Dañ ko dugal àjjana de. Da nga wax, dañ laa dugal àjjana, yow su jëm bopp dañ laa dugal àjjana. Kookee faqad faaz. Kooku moo texe. Zalika huwa alfawzu alazim, zalika huwa alfawzu alkabir, zalika huwa alfawzu alkabir. Kookee moo aaja ndokkal, hani'an, hani'an lakum, hani'an bima aslaftum fi al-ayyam al-khaliya. Salaamun alaykum wal malaikatu yadxuluna alayhim min kulli baab. Salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Ñu leen di ndokkeel foofa. Saa borom moom tam di leen ndokkeel. Yal nañu Yàlla ndokkeel looy. Ah, loolu doy na waar lool. Ndax ku nekkul fële rek ma nga ci geneen kër ga ca des. Wa ma alxayaatu dunya illa mataaul ghurur. Addina ji, borom nee na du dara lu dul mataaul ghurur.
Mataawul xuruur nag bu fekkee ne borom kër gi nee na du dara, borom kër gi nee na du dara, yéen fi nekk dagalaat waaye du dara, mataawul xuruur rek la. Kooku nag man waxuma ko, borom kër gee ko wax. Borom kër gi nag lu mu wax ko ne koy bu dëggal ko ci. Mal xayaatu dunya illa mataawul xuruur. Asalullah taala an yuwaffiqana wa an yuxyina ala al-islam wa an yumitana alayhi. Allahuma ahdina fi man hadayta wa aafina fi man aafayta wa tawallana fi man tawallayta wa barik lana fi ma aatayta wa qina sharra ma qadayta. Innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadillu man walayta wa la yu'izzu man aadayta tabarakta rabbana wa ta'ala.